Mbokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, premier site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
État moo ko yóbbu. Du ministre des sports da ko jox drapeau ne ko demal représenté, moo demal boppam. Kenn xamul contrat yi lan moo ci ne. Tey bu doon Beuz moo ko plainte wala Eric Favre, ñu ne waaw. Mais acte yi nii gars yi jël ak décision yi ministère bi jël, bu dee li ma gis ñu appliqué ko, loolu c'est vrai. Loolu man jàpp naa ne affaire émotion la, parce que ñëpp dal nañ ko rek, internet bi ñëpp génn nañ clash ko rek, ñu ne non non, kon nañ jël décision bi. Te décision bi dafa teel, waroon nañ ko convoquer sax, teg ko wax ak moom wala dara. Mais nga bëgg ji jël nit ki sacrifice ko, sacrifier ko ci loo xamante ne moom moo doon jug dem di jëli di def yi yëfu boppam boo xamante ne concerné wu la, joxoo ko dërëm, xamoo nu mbir yi demee. Pour man loolu c'est pas normal li ñuy def. Zarko nag li mu def ñëpp ko naqarlu, parce que yàgg na koo def, dafa bëgg yëfu def. Mais dama ne la lii ñu bëgg ko def teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Dañoo topp émotion ak clash yu bëri yi rek ñu bëgg dal ci kawam. Loolu c'est pas normal. Te loolu ñun ñëpp ko war a naqarlu, parce que instant yi jotatul sax taxaw fii naan Zarko li mu def wala li mu def, mais liñ ko def moo gën a garaaw sax moom li mu def, parce que li mu def yëfu boppam la. Waaw, mais nii ñu ko bëgg doxalee moom teguwul ci yoon. Te ministre, un ministère des sports
Sànq rek li laa doon bëgg a laaj.
Waroo demee émotion. Ba mu bëree Gris ba pare, bañ ma laajee Zarko li mu doon def, xam nga lu ma leen wax? Dama ne leen bàyyi leen ko mu def lu ko neex léegi, comme que làmb ji nangul nañ ko ko. Parce que man xamoon naa ne bis keroog ba ko Sa Thiès dóoree, dama ne xamoon naa ne bis bii dina ñëw, làmb ji dañuy xaar ba Zarko toj fi làmb ñuy door a wax ak moom. Man maa gën a contre li Zarko di def, mais man xam nga la laa lire communiqué ministre des sports, ma gis ko ñu def si licencié auprès du CNG. Ma xam ne tey jii loolu licencié, loolu du affaire bu ndaw quoi. Narul bëre combat am, narul def kii. Man loolu laa gis, moo tax noonu laa réagir. Mais pour sénégalais yi wax ci loolu, amul kenn kuy gis image bi nga nekk sénégalais ak foo mënti nekk nga xam ni mu demee te du la metti. Mais licencié boobu noonu ma gis te demul ci turu CNG, demul ci turu sport individuel la doon dem defi. Man foofu noonu laay waxee. Mais Zarko li muy def nii, avant muy def lii sax, man ni muy doxee ci làmb, man musuma cee d'accord.
Kenn
Parce que xamoon naa ne dina mës a toj làmb.
Gris, kenn licencié wu ko de, c'est pas encore Dañ ne il faut prendre les mesures et dinañ wax.
Kenn licencié wu ko.
Maanaam licence la, moom dafa am licence ci CNG.
Licence Du CNG.
licence quoi.
Très bien.
Du dañ ko licencié, maanaam c'est un lutteur qui est licencié auprès du CNG, maanaam
Auprès du CNG.
Dañoo dénoncé li mu def rek ne après dinañ ko gi.
Dinañ waxtaan kuréel yëpp.
Waxtaan ak moom, jël ay mesures kese, mais licencié wu ko quoi.
Gris 2 nag parfois moom mooy dawee émotion. Problème bu mel nii bu ñëwee dal ci sénégalais yi, ñëpp di ci wax, mais kilifa bi daf ci war a wax. Te c'est-à-dire Zarko moment bi c'est normal, parce que mbir bu xam ni la ñëpp ci wax, ñëpp ci yëgundoo yëkkatu, bu ci kilifa yi noppiwee baaxul. C'est normal parce que tey lii tey bés buñ ci noppee rek, xaaral, xaaral ma yeggali, xaaral, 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 xaaral ma yeggali, xaaral ma yeggali, après xaaral ma yeggali tuuti rek.
Après nga ñëw, bàyyi ko màggali.
Yaa ngi dégg, yu mel nii bu xasee ba siiw rek ba adduna bi yëpp di ci wax rek, yow ni nga ci sañee wax, yow mas ñoom kilifa yi vraiment ñoom dañ ci war a wax, ñoom it dañ cee war a wax, def ci ay jéego, woo ko delloo waat Ak xelam mu xam ni nit dong la, dëkk bi dëkku jàmm la, dëkku teraanga la, fu muy demati mu ànd ak xelam nekk nit. Suñu làmb yi coow yi ko topp doy na sëkk, dañoo nekk di ko defaraat pour population bi bëggaat làmb, pour population bi ñamaat làmb. Ba làmb di neex dëgg, ñun dañ doon indi suñuy caay, suñuy orange, suñuy pomme di gën pëy. Buñ yéegi ci kaw ñu may ñu xaalis bu bëri, boo wàccee ci suuf dem stade Iba Mar ñu may la xaalis, Sandaga ñu may la xaalis, Colobane ñu may la xaalis, boo dem ñu may la xaalis. Amateur yi di dem di daje kër di rey xar dem stade teel a dugg, yooyu lañ namaat dëkk bi amaat ko. Violence dafa doy, dafa doy. Maa ngi gàttal wax bi, Yàlla na Yàlla def jàmm, musal ñu ci fitna. Mais lii daal parfois en parlant faut pas mélanger, mélanger, mélanger ba dafay mujj sax nekk suppu kànje. Il faut le prendre point par point. Ku nekk li nga moom ñu jox la ko. Dafa am lu état moom, am lu CNG moom, am ñun lu Sénégalais yi moom, am loo xam ne suñu yoon nekku ci. Zarko dafa signé contrat ak Alburax, ñu fay ko xaalis bu bëri, mu waroon concentré wu ci combat boobu. Mu dem signé benn combat boo xam ni leneen la. C'est-à-dire bu ngeen di expliquer ñii di seetaan di déglu, foo ngeen leen di leeralal ñu xam yëf yi, sinon ñoom duñu comprendre. CNG boo xasee ba signé contrat bu ñu signé, beneen contrat bu ñu signé en dehors yoonam nekku ci. Man dama signé woon combat ak Tafa Gueye. Combat bi maa ngi ko njëkkoon signé ak Aziz Ndiaye. Yalmin, yaa ngi may déglu bu baax, coach. Moment bi nga xamee ni dama signé contrat bi
Li ñu bëgg a xam mooy ban combat la njëkk signé si ñaari combat yi, ban combat la njëkk signé. C'est important ça.
Léegi Moom Alburax la signé, parce que CNG combat bu munti taxaw journaliste yi di ci wax, tant que signé wuñu ko CNG, CNG du jàppee combat boobu combat. Léegi Zarko dafa am benn dëgg bu mu am boo xam ni te nit ñi xamuñu ko, mooy ci ñëm bës xam na bu baax ci làmb. Combat bi ñu signé CNG moo xew. Saa yoo gisee CNG woo mbër bi ne ko bés boo fi bëree dañ lay def nangam, mooy promoteur bi joxe xaalisam dafa dem boole mbër bi CNG.
D'abord damay
Yalmin, yaa ngi may déglu wala dégluwoo ma?
Direct déggutuma son bi moo tax.
Waaw, vas-y, ok.
Ok.
Est-ce que yéen nga may dégg bu baax a baax?
Waaw, ñu lay dégg, père, waaw.
Saa yu ngeen gisee mbër dem di bëri ji fenn, moo xam France moo xam Sénégal, saa yu ñu waxee ko bul bëre, boo bëree dañuy nangu sa licence wala dañ lay def nangam, promoteur bi signé woon CNG joxe xaalisam dafa dem boole ji mbër bi. Man ba ma jëlee avance ci Tafa Gueye, ñu signé ko au CNG, man ci loxo Tafa Gueye laa nekkoon. Ba ñu waree dem Bercy, waa Bercy dañoo d'accordoon dañuy fay Tafa Gueye 1 million, mais Tafa Gueye daf ñu dañoo abale woon Elton, mais kenn abalewul woon Boy Naar. Ñooñu bañ demee ba Paris dañoo bañ a fay Tafa Gueye. Tafa Gueye jël billet ñëw fa. Mais man ba ma yegsee ba Maroc, président CNG daf ma woo ne ma bés boo fi bëriwee ak comité bi ñu àndal ñu ne dañuy nangu sa licence, dootoo bëre. Promoteur bi ne ma da ngay bëre par la force, ma ne ko man du ma bëre parce que force du ma bëre. CNG laa àndal, ñoo ma fi indi, du ma bëre. Donc foofu de kii nootu Zarko dafa utiliser ñoom waa Lutte TV ci côté boobu. Léegi nag dóor bi mu dem dóoraate foofu, loolu moom yëfu état la, man duma ci wax.
Ok, sujet bi loolu la, sujet bi côté boobu la, sujet bi si côté boobu la ñu.
Waaw, côté boobu, c'est côté boobu li ñuy conseil li Yalmin wax dëgg la. Vraiment Zarko, il faut mu respecter Sénégalais yi, xam ni nekk mbër te un exemplaire. Boo xasee ba nekk nit ku siiw te un idole. Xoolal barki démb, barki alxuraan démb Casamance lañ demoon, y avait une signature contrat Eumeu Sène ak Franc, mais c'était extraordinaire. Y avait culture, booy Casamance yi toog, amul xeex, amul xuloo. Mais mu leer la lii bu nekkoon Dakar booy tas nañ ko.
Mais ñu toog, Pape Diouf di way, gars yi di fecc, ñii di bàkku, yëf yi neex ba pare, ku nekk ñibbi. Na xoolaat boppam, xam ni champion la, bés bi fi yàqaatee carrière am.
Kenn du ñaan Yàlla, même à son pire ennemi, ñu tëj ko prison. Peu importe la lu nit ki def.
Kenn.
Mais l'État doit sévir. Gris 2, même bu fekkee ne Sénégalais bu gën a nul la ci àdduna bi, Zarko buñ ko tëjoon tey Côte d'Ivoire, ñaan ñu ko Yàlla, mais c'est l'État qui doit tout simplement, dañuy naan na état jóg dem génne ko. État day joxe exemple, communiqué de presse, c'est pas dañ koy tëj ou autre chose, mais nee nañ ils vont prendre des mesures adéquates. Mesures adéquates moom moo lan? Mooy toog nit ki sax sermon nit ki mun na cee nekk, parce que il faut que ñu am benn exemple bu ñuy jox pour ñeneen ñi aussi xam ne peut-être que ni lii su ma ko defee à l'étranger daf ñu koy dañu am problème. Léegi nag ñi nga ci wax bi yëpp, buñ ci génnee émotion, moom mooy kenn du ñaan Yàlla. Te man gisuma fi ku fi man fii dëkk moo fi nekk ci live bi, dégg ma fi ku fi ne Zarko lañ ko war a tëj. Léegi lii ñuy lii ci moom mooy personnage public ak wax bu nekk ci public sénégalais bu nekk mun nga ci dugal sa làmmiñ. Quand une affaire devient publique, tout le monde a le droit d'en parler, sinon huis clos lay nekk. Donc problème bi yëpp, ce n'est ni tout simplement ce que li ci même li Eric Favre, autre chose bi ñu wax ni yëpp, c'est devenu public dès l'instant que ne Eric Favre est sorti parler et que Beuz génn na wax, Zarko dugg na ci live wax, il n'a pas gardé le silence. Bakary, il est rentré dans un live, il a parlé, te loolu c'est une preuve juridique. Ñaanuñu Yàlla ay affaires yu dem ay police ou autre chose, mais peu importe luñ ci def, mooy Bakary tey tu es l'ami de Zarko.
Mais président, après nga wax ñu lii nii, lii si kaw lii lan lay jëriñ?
Li ci kaw nii moom mooy un Sénégalais lambda, maanaam bu affaire amee fenn, un Sénégalais lambda, peu importe fu mu nekk, mun na jël autosaisir def une plainte pour montrer tout simplement que ne man lii ma gis, c'est tout simplement porter atteinte à l'intégrité des Sénégalais qui vivent en Côte d'Ivoire. Loolu la ci bind ne li Zarko def mun na am ay représailles yoo xam ne tey Sénégalais yooyu ils peuvent être en danger. Loolu la ci bind ne il faut que ministre de la Justice et le procureur mën cee saisir. C'est-à-dire que ne un citoyen sénégalais, peu importe muy Gris 2, Boy Naar, autre chose, bu la gis nit def dara.
Mais Mais Seydina, combien de Sénégalais yoo xamante ne gis nañ leen ci image ñu xeex fenn ci beneen dëkk wala feneen?
Waaw.
Est-ce que tey waa ji def lii nii jël autosaisir moom sénégalais lambda bi, est-ce que tey bu doon frère am la moom dina ko def? Est-ce que tey conséquence yi nga xamante ne tey benn
Waaw.
Loolu
ki Zarko doon xeexal du sax ivoirien, moom mi nekk Côte d'Ivoire.
loolu beneen domaine dañ ko contextualiser rek.
Non, xam nga ñi nga instant yi dañoo man liw bi, maanaam waxuma sax ci domaine juridique, maanaam.
Non, comprendre naa, gis xam naa lu baax dañuy expliquer quoi,
yoon moo ko may.
Waaw, bàyyi leen ko mu àggali li muy wax rek, li muy wax am na solo de.
parce que man lii sax
Après ñu ñëwaat si débat bi, waaw.
Xam nga par exemple Barthélémy Dias, pour ñu démir ko ci maire de kii bi, c'est un citoyen lambda boo xam ne dafa nekk ci conseil municipal, moom moo déposé tout simplement benn amendement pour ñu destituer ko. Léegi loolu dafa am ci en matière de droit, maanaam tey Boy Naar bu ma gisoon fii France may def fi loo xam ne tey ça peut porter préjudice au Sénégal, parce que benn Sénégalais mun na def benn mbir bu ndaw biir France, communauté yi lëmbu ñëw jàpp ñeneen ñi ci bokkul, dóor leen, gaañ leen. Loolu la ñuy wax ne nit ki léegi boo defee communauté de presse mun na wàññi relation diplomatique, maanaam tension bu ci amoon autre chose, peu importe, da koy wàññi. Mun na nekk loo xam da nga koy bind rek pour que nit ñi gis ko à l'international, ñu ne ah, seen nguur sax nee nañ moo tooñ, mais daal di dootul nekkati ay tëj ko prison autre chose. Non, kooku c'est le cadet du type, kooku kenn du ko ñaan nit, mais c'est un droit boo xam ne ni ñëpp ko am pour nit ñi xam ko. Léegi nag concernant mbiru Zarko bi, man tey ce qui est fait, man damay naan li ma njëkkee wax loolu laa, maanaam ce qui est fait est fait, kenn mënut ci dellu en arrière. Mais lan mooy solution bi nga xam ne tey Bakary mii di xaritam ak keneen ak keneen mun nañ ko apporter ba nga xam ne lii moom bu ci génnee day nekkaat nit buy am image bu rafet ci làmb, comme ni Boy Niang amoon fi problème ak Zos ba nekk fi ambassadeur de la non violence. Moom mun na ñëw tey wax loo xam ne tey ça peut permettre tey nit ñi jàpp ci mu nekk l'ambassadeur de la non violence à l'international, nekk un porte-drapeau. C'est-à-dire que ne tey moom ci erreur bi mun na cee génn vainqueur, c'est-à-dire que ne bu amee ay conseils yu ko jàppale tey wax ko li mu war a wax ak lépp, tey pourquoi pas tey ki mu doon xeexal ak yooyu, qu'il fasse tout simplement Une paix boo xam ne ñoom ñaar ñooy def benn photo. S'il le faut, qu'il l'invite au Sénégal, ñu lekk fi ceebu jën, ànd dem seetaan loolu làmb. Gris 2, Boy Naar taxaw ci wetam, ñu bàkku, yëkkati lii bu mën a ko, lii mooy suñu aar, les erreurs la woon ak lépp. C'est-à-dire que ne parfois problème mun na génne ay solution, mais tey émotion bu ñu dalee autre chose. Ma discours bu amee Zarko li ci kenn du ñaanal Yàlla, man ak keneen ak keneen, kenn du ko ñaanal Yàlla sax mu am ay sanctions yoo xam ne sax dañ koy suspendre, non. Mais qu'il puisse tout simplement tey comprendre que ne li mu def ni acte bu grave la, c'est benn acte la boo xam ne tey kenn rafetewul ko. Léegi moom na ci génn am ci tey mu doogo mu comprendre que ne dafa war a am ay conseillers, dafa war a am staff, dafa war a am li nit ñëpp di am. Mais na jël Bakary mu nekk manager am, na jël Boy Naar mu nekk koo xam ne tey da koy conseiller, na jël Gris 2 boo xam ne tey da koy woo ne ko mais maa ngi dem fii, loo ma ciy wax ak lépp. Parce que quoi qu'on dise, même buñ ko joxul drapeau Sénégal, ba muy génn Sénégal lay représenté. Dafa am ñu jënd seen pay-per-view pour seetaan ko, te loolu combat am lañ doon lii, ñun ñëpp moom lañ doon toog di ko ñaanal Yàlla gañe. Léegi lii am na, c'est pas un problème. Léegi les solutions moom mooy ban Zarko la ñu war a gisaat? Zarko bu bees, Zarko buy defar communication, Zarko bu dul xëppati nit ñi sawu mbaam, Zarko boo xam ne tey dina jël tout simplement tey am staff boo xam ne buñ ko nee lii am na, mu dem uti ku koy signal ay contrat am, mu nekk un modèle boo xam ne tey dañ ne ah, kii de nekkoon na fi lii mais changé na. Loolu rek moom mooy wax bi de. Li ci des yëpp, Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Ok, merci, merci président, wax ji rafet na. Léegi commercial, léegi ñëwul après Gris Boy Naar ñëw, Boy Naar ñëwul. Commercial, bu fekkee daa am question boo waroon posé, nga ñëw après ñu Boy Naar ñëw.
Waaw.